Ñii dañoo jàpp ni dañoo fay si bor, ñii jàpp ni dañoo ñëw ngir Yàlla ak yonent bi. Waaye ñaari wàllu woowu foo ci lamb rek man ngaa toog, ndax bis bi ren mooy cinquième édition, ñu koy dara jaale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki koy def di DJ, di animateur, bu ko neexoon tey li ko tàmbalee fii ba fële nga xamante si ni mooy kër Baye Xaar Diop day fees ak mbooloo. Waaye bëgg barke, bëgg li muy def suñu borom barkeel ko ba mbooleem fu waxat toll mu romb ko, xëy na moo tax mu doxale ni ay mbiram. Kon DJ Talla, yàlla na Yàlla wuy si la ci xalaat bu rafet bi nga am. Sa nawle yaa ngi nii toog, sa bokk yaa ngi nii toog, sa am di jàmm yi, sa dëkkandoo yi, sa wayjur yi, ñépp kenn manqué wul tey. Te xoo ci xool xar kanamam, mbégte gu mat sëkk la àndal. Te buñ gënee xuus tuuti ba ci mbir mi, am na yeneen i délégation yoo xam ne dëkk ñu Médina Fall dinañ bàyyi ko ci seeni dëkk ñëw fii ngir Yàlla ak sa jëmm. Waa lu muy loolu rek, ñu nuyu bu baax imam Ahmed Niang, moom mi nga xam ne nijaayu Serigne Talla la, di imam nekk fële ci Cité Lamine, Cité Senghor, nga xam ne ku yàgg ñëw ci baasu Serigne Talla bii miin nga xar kanamam. Moom mooy jiitu ci délégation yi, ñëw toog ci kaw ñaanal ko ba pare uuf ko, gunge ko ba mbir mi jeex du dem. Kon imam, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, yàgg mbokk yi nga àndal yépp, ku ci mel ni Serigne Ibrahima Sarr ak Serigne Alsane Wade ak Serigne Cheikh Fall. DJ Talla li mu wax ci yéen ñëpp, xam naa ne buñ ko bëggee jool fii di ci baamtu, kon ñu baree bari dinañ ñu jëppi ndax dañuy monopoliser la parole. Pour ñu bañ a guddal, xam nga moom xam na sa xol fi nga toll ci moom, Yàlla na suñu borom ful ko tafay la ko barke alxuraan. Bu nu jugee ci kooku, ñuy nuyu ak a gërëm bu baax a baax monsieur le maire Pape Bassirou Diop. Diop Matar Ndumbi, sa maama sancoon Kokki, nga am jom, am ngor, xam administration ba pare yàqoo ko, amoo jam-jam ci mbokk gi, amoo ko ci administration bi, amoo ko ci dëkkandoo yi. Te loolu nit mënta liggéey ci këru àdduna lépp loolu. Fii jamono toll, ku nu dénk ab quartier képp nga am jam-jam ak wàllu administration. Kon bu la dénkee ab zone nga doxal ko doxal bu rafet ba am audace ñu xewle àndoog benn garde corps ñëw toog fii, kon xamoon ne sa liggéey rafet. Diop, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Mi ngi ànd ak suñu xarit, suñu doyen, moom mi nga xam ne vraiment Samba, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yow suñu diggante ak yow lu ratax la te cofeel gu mat la. DJ Talla mi ngi leen di sant di leen gërëm. Yaag suñu papa Ahmadou Dieng, seen ànd bi mën naa nekk surtout may sa buri dégg njëng kodd ak surtout Lajoor, bu ñu àndee xel yépp di dem ci saa xew bi dem Fatma. Seen maam yi ñooñu may lii tey, ndax bu du woon yéen, seen maam yee taxawoon ni l'étranger ne construit point, gan du tabax, dem leen ñibbi. Kon ku gëstu histoire réew mi ba gis ku sant Jàng wala Jóob wala Njaay, na nga ko jox wàccuwaayam bu ma sëkk, rawatina Mbàkke si. Kon yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp. Di nuyu bu baax aussi jigéen ju mën góor, muy aji jee mbeng. Fii mu toog, fii mu toog, cofeel moo ko fi bàyyi. Di jigéen ju baax joo xam ne digganteem ak Sëriñ Talla kenn du ko nattamle. Yaayam la, xaritam la. Dafa jël njabootam gépp ak i xaritam, def une forte délégation ñëw wuy si DJ Talla. Kon Yàlla fay la soxol bi jaay nag Moustapha. Moussa Ngouda Dieng, le président diaspora Sopp Nabi. Ngouda, li tubaab naan y a un tout petit mot dans la bouche de tubaab. Tubaab ne dit pas merci à quelqu'un qui n'a rien fait. Waaye Ngouda, merci beaucoup, ndax DJ Talla ku ko jàppale rek ñun nga jàppale, te seen diggante ak moom dara umpuñu ci.
Kon Yàlla na Yàlla fay leen bu baax a baax. Mbooleem ñoo xam ne nag dañoo am cër ci bis bi, dinañ def suñu kemtalaayu kattan ba kenn du mer. Waaye bu ci amee rëcc-rëcc, na ngeen ma ko jàppe man te bañ koo jàppe DJ Talla, ndax damaa wóolu ba jël micro bi jox ma. Waxkat nag bu jëlee kàddu dénk ko moroom waxkatam, xam nga ne kon yan na ko yan bu diis, ndax xam na li ci nekk. Waaye man nangul ko ko nag, ndax day sama rakk di sama xarit. Yàlla dogal ñu bokk gox bi, lii muy def ma jiitu ko ci. Waaye bi mu ñëwee dafa topp sama ginnaaw ni ma: "Grand frère, sama xarit nga, sama référence nga." Man it ma koy ñaanal Yàlla na màgg a màgg a màgg ba ñun fi nu bëgg a àgg mu raw ko lool, ndax xolam mat na ko, xam-xamam mat na ko, toxal bu rafet la yor. Kon DJ Talla, ñu ngi lay ñaanal. Bala ñoo jox beneen jàngkat nag, Cheikh Ousseynou, jàngkat bii nga xam ne moo ibbi jige di woo sëñ Talla bi saisi amee ñaari nit nga tàmbali woon. Kon xam nga ne xaalis taxul ngay jàng. Te lu muy loolu nga yëkkati sa teraanga laataa ngay toog fii def ko ci bis bi. Kon àddiya taxu la fee toog. La nga dugal ci bis bi, baas bépp bu kenn ku nekk yëkkati woon 200 jox la, du tax mu dab la. Ah, Njaay Bakar Koddu, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Léegi monsieur le maire Pape Diop, ñu ngi may dee ni mi ngi ci mbooloo mi. Léegi pour ñu dem mën a jël délégation yi ci des, dañuy jox Serigne Cheikh Sarr Akassa.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما تسليما تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم الرحيم الرحيم. صلى إلى بالمناجات. دل علينا من لا يزال قوتي وحولي خصمتي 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 فاخت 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 خصائد الكرام، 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 خصائد الكرام. Def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad. خصائد الكرام ولتخان أبدا خير المرام. هديتي مخجلة لا الملك كان منازعا وعصاه الملك مع تواجه نصار لا إله.
Ñu baalaale ñu tuuti rek.
لا إله إلا الله. حمدي وشكري لمن كل به سانا واردا دون سخط عند سرسارا.
Adja Oumou Sylla.
Dafa war a dem Màkka, mais dafa bàyyi lépp ñëw ngir.
Nga xam ne diggante ma ak Serigne Talla, damay wax ni ajjuma la ak samedi, bis doxul ci diggante bi. Moom it def na une forte délégation ñëw. Bu ci kanamee tuuti nag nañ ñëw ci moom. Soxna Jaara complexe Serigne sopp Serigne Fallou, moom it enveloppe bu mag bii ma téye sama loxo, avec une forte délégation moo ñëw wuy si Sëñ Talla ba pare jébbal ko ko. Soxna Jaara, ci sa barke turandoo, yàlla na Yàlla ful saw fan, yokk say xewal. Ci kanam tuuti nan dellu si yow. Léegi nag dafa am benn responsable bu mag boo xam ni vraiment yaram fu ko waay natt wees na, muy monsieur Tété Amadou Ba. Élection présidentielle yi ñu génn daa sampoon ndëndëm ci réew mi, te damay faral di wax ni un bon Sénégalais bul ni ana lu ma sama réew defal. Un bon Sénégalais mooy ki naan lii laa defal sama réew. Parrainage am mat na, caution mat na, ñu ni ko lii nag, mu ni damaa bëgg ëllëg sama réew bokk ci réew Afrique yi nga xamante si nii ku leen xool ci savoir faire ñu mate ko sëkk, ku leen xool ci xam-xam ñu mate ko sëkk, waaye ku leen xool tamit ci li nga xamante si nii mooy jëf ju baax mu mat ko sëkk. Kon président Tété Amadou Ba ñëw na avec une forte délégation wuy si DJ Talla, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Ngom, entrepreneur, doomu Alaaji Seex Ngom la.
Serigne Khadim Ngom di doomu suñu baay Alaaji Seex Ngom, di entrepreneur bu mag, moom it ñëw na. DJ Talla, ni nga toll nag, ndax gis nga délégation yi ni ñuy wàcce suñu kaw. Maa ngi gis Ajaratu Kanku Jaañ, sama jigéen yooyu, nan leen dalal ñu dugg si, nan leen dalal ñu dugg si. As Almalikia TV mi ngi fi, di nuyu waa Sen 24, di nuyu l'ensemble personnel yi ci kër gi yépp.
Fatou Kara Thiam mooy dugg si ak délégation.
Papa Kara Thiam.
Fatou Kara Thiam.
Fatou Kara Thiam.
Oumy Sila mi.
Ak soxna Oumou Sila.
Oumy Sila mi toog, waaw, maam loo ma ñëw.
Yéen ñëpp gis nañ seen taxawaay. Ajaratu Kanku Jaañ ak ñi mu àndal ñu ngi noonu ci bunt bi en tenue bleu, war a fekk si seen nawle, seen xarit.
Oumy Sila mi ci parrain marraine la bokkoon, taal neen nga santal ko, loo ko sant doy.
Soxna Oumou Sila, Talla mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Taxawaay bi gis nañ ko, bokk nga ci njëkk a ñëw.
Keroog ba mu ko demee la mu ko jox rek defal.
Nee nañ koroog ban fa ñëwee la nga yëkkat ci teraanga jox ko rek matt na bis bi. Nga mënoon a yem foofu nag, nga def une forte délégation ñëwaat. Kon yàlla na Yàlla fay la.
Wàllu yi ni ñëw nañ tamit ci délégation, maam loo moo ko jiite.
Njabootug suñu maam Mbambay Loo, ñoom it ñëw nañu.
Maam loo moo jiite délégation.
Jànkatu xasida yi ki ci Cees yépp ñëw nañu. Gis nga bisu Talla, ñi ñëw ñëpp buñ leen bëggee tudd nag, xam nga ni Dina métti de.
Waaw, day métti.
Artiste comédien yi sax maa ngi leen fiy gis, ñoom Papa Ndiaye, ñu gën koo xam ci Paco Soleil Levant, maa ngi koy seen ñoom ñële. Yaxin TV di télévision bu mag bi, ñoom it ñu ngi fi, macha Allah. Léegi góor ñi, est-ce que nañ décentraliser? Léegi góor ñi nañ ñëw nii. Waaw, fii baax na. Léegi affaire bi faaw mu am circulation, nanu yërëmante rek. Xoolal, yow toogal, yow toogal. Di yow kii. Oto si DJ Talla yi nañ ñëw defar, s'il vous plaît. Affaire bi nag. Adja Ndiégène mu pa Ousseynou Ndiégène.
Man la Talla Wis.
Moom it ñëw na. Cheikh Tidiane Niang, Saliou Niane, Demba Diallo, Khadim Ngom nekk opérateur économique bu mag, moom it mu ngi ci tribune officielle bi. Waaye Demba, gis nañ seen forte délégation bi ngeen def, di sama xarit, di xaritu Mor Kor. Docteur Mahmoud moom it mi ngi ci kaw tribune bi aussi toog. Mama Mata Penda Thiès, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Adja Fatou Kara Thiam, gis nañ sa taxawaay aussi également.
Am teraanga Serigne Saliou Mbacké, yaa ngi fegal tey ëllëg yaa
Bii pour Talla, waaye soxna Jaara, yàlla nga fi yàgg lool te wér si barke Seydina Mohamed, si barke moom Cheikh Yérim Ndumbaan mi sa maam. Kontaan nañ si yow bu baax. Ñun taalibe yi, gis nañ ñi nga ñu jàppee, gis nañ ñi nga ñu fonkee. Chaque année day jël mbooloo mu bëri di leen yóbbu ñu siyaare ji Cheikhuna Tidiane, di dimbali mbooloo mi, di dimbali taalibe yi, di dimbali ñëw di door yëpp. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, soxna Jaara Diouf, yàlla nga fi yàgg. Yaay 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 yaayu daara ji, jërëjëf.
Monsieur Tete Amadou Ba moom moo bind ñaari sec yi, mu ngi nii sama loxo. Benn bi pour borom bis bi la, muy DJ Talla. Au porteur la ko def, kenn ku nekk rek mën nga ko retirer. Waaye fii jamono toll, képp koo xamante si nii yaa ngi séq ak say nawle teraanga, na nga mel ni monsieur Tete Amadou Ba. Ci lu nu njort que ni li xale yi naan dóor, ñun kenn duñu dóor. Moo ngi nii, sec bi maa koy téye, maa koy retiré, wax ko ci télé bi, wax ko ci rajo bi, muy bu ñu ci jotee ak buñ ci jotul. Ndax ci micro lan toll, caméra yi jàkkaarloog ñun, ñu yéene ko. Buñ ca jotee nañ ko yéene waat ñëpp jot, buñ ca jotul it nañ ko yéene waat ñëpp dégg. Kon bu ko defee, soxna Maam Jaara Juuf, jàngkat yi fi teew yépp, laataa ngay ñëw ñu ngi la doon séntu, ndax teraanga goo séq ak ñoom. Ñii nga yóbbu Màkka, ñii nga yóbbu Fees, ñii nga am yéene kër ci ñoom, ñii caabi oto. Te bis bii li ma ci gën a wóor muy 100 000 yoo xam ne teg naa ci sama bët, jox ko ko DJ Talla. Te loolu du gulet. Kon ñu ngi ñëw ci bu baax, Yàlla Yàlla fay la. Waaye délégation soxna Fatou Kara Thiam, la dame de fer. Fatou Kara, Yàlla Yàlla fay la yiw. Li xale yi naan bisub sëñ Talla bi dawoo ci yota, muy teraanga di taxawaay di jàppale, def nga ko avec une forte délégation. Te kuy jàpp nit nag bis bu mel nii moo tax. DJ Talla ngay sant bu baax, di la gërëm. Gis nañ teraanga ji, gis nañ déplacement bi, yaa ngi ko àndal ñëpp. Kon Yàlla Yàlla fay leen. Moo ngi ànd ak ku ñuy wax Ngone Mbaye ak Aminata Gueye ak Marème Gueye, ñoo ñooy délégation Fatou Kara Thiam. DJ Talla gis na seen taxawaay. Ñuy wax ni Serigne Dame Mbacke moo dugg si léegi. Bis bi nag bisu waxkat la moom. DJ Talla daa wax ba dajale ñëpp, bëgg ma waxal ko ba ñëpp dégg seen tur. Soxna Fatou Kara, xale yaa ngay jollu weer de, ñoom ñëpp ngeen soow Yàlla dina neex. Léegi soxna Kankou Diagne, fondation Sopp Nabi, depuis 1960 en notre jour, kuréel gu nekk jaar na fi. Jigéen ñi taxawal nañ fi mbootaay bu nekk, ndaje bu ne am na fi. Waaye fondation Sopp Nabi, Ajaratu Kanku yaag ñi ngi ko àndal. Lu baax moom soleil la, xamal fan koy defaree, waaye bul xam fan koy liiree. Seen fondation bi fi mu toll ci jamono, yéen ñi ci bokk sax xamu leen ko, waaye lépp jëw bu rafet la ak jëw bu baax. Ku xewle Ci yoonu diine rus leen ko defal hôtesse yu def rafet yi ngeen defar. Lu mu sori sori ngeen wuy ji ko, toog ba mu jeex. Nit nag kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Kuy jàpp nit bi sa tax. DJ Talla gis na seen taxawaay bu baax a baax a baax. Seen délégation bi, vice président Assou Kassé, sama jigéen, maa ngi koy nuyu. Seen njiit nag mooy président Alaaji Mor Gueye sopp na bi, dinaa ñëw ci moom léegi. Adja Koumba Dieye, maire Oumy Dieye, Safietou Gueye ak Oumy Ndiaye,